Rang ñuy jayi jayi ba Mbaling ànd ak ñan? Ñu ni ASC bu mag bi. Ñu ni ñooñu ñan la? Ñu la ASC Walidaan. Kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul laal yoon da daan wàlliyaani, waaye tey du dem, ndax nee nañ bu ñu nee laal yoon, ñu ni delli yoon borom Petite Côte ragalul loolu. Kon Petite Côte ñoo woote. Ñu ni ñan la? Ñu ni waa Mbaling, dëkkub kan? Monsieur le maire bi gën, le meilleur maire du Sénégal. Ñu ni première édition drapeau Maguette Sène ak rakam ki nga xam ne mooy protocole kuddu. Ndeysaan, ñu ni ñoom lañ boole bis bi. Kon bis baa ngi noonu. Kañ la? Ñu ni le 16 juillet 2022. Nee naa la bu ñu jullee semaine bi si topp rek, ndeysaan, ñu daal di jayi jayi ba Mbaling ànd ak ASC bu mag bi Walidaan. Ñu teg mise 1 million franc CFA. Ñu ni deux catégories lañ koy def: poids léger 300 000, drapeau monsieur Libaas Diop, protocole kuddu. Ñu ni ak lan? 700 000 pour poids lourd yi. Ñu ni drapeau kan? Hee, ñu ni ki nga xam ni moo sargal waa Malicounda yëpp, le meilleur maire du Sénégal, DG Kuddu, moom Maguette Sène. Ñu ni entrée 2000, 3000, 5000 francs. Ñu ni animation jarul laajte. Ñu ni la doomu Joal bi la, Diab Diagne de Joal ak kan? Ñu ni Ndeye Fatou Adama Jali Ngom, la cantatrice au six non, yaayu laal yoon. Kon bis baa ngi noonu, le 16 juillet 2022, Sambaliñ ak ASC bu mag bi Walidaan lañu wax. Man laal yoon, ku ma fa dëgg ne ma masa, ndax maay dalal gan yi rang muy suus.